Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Dem ba ci diwaanu Diourbel, ndax jamono ji may àddoo ngeen di teewlu nag foofu tàng na, ndax nag ab sëriñ daara boo xam ne dañ koy àtte ci duñ ko tuumaaloon mu jéng ab taalibeem. Loolee nag moom moo merloo ay moroomam ba taxoon ñu wàcc ci mbedd mi. Am na nag ñuñ ca jot a jàpp. Dañu dem ba ci diwaanu Diourbel. Mamadou Makhtar Sarr, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, bi tey maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay bu baax.
Waaw, mu mel ni foofu tey dafa xëy daal xaw a tàng lool ca diwaanu Diourbel.
Ah, bi tey li ñu gis tey vraiment duñu koy faral di gis, parce que ay ndongoy daara yoo xamante ne dañoo wàcc ci mbedd mi, ay taalibe di taal ay puno, nekkul loo xamante ne bari na lu bariwul ñu ko bari na lu ñu koy faral di gis. Mu mel ni nag tey li leen naqari moo di dafa am kenn koo xam benn sëriñ daara yow Ibrahima Dieng, moom la ñuy atte ci fii ci tribunal bu Mbac bu Diourbel. Moom nag àjjuma ba lay génn dañ ko doon toppee ne dafa jéngoon benn xale ci ndongo yi, fitnaal ko, sonal ko ba yoon tegoon ko loxo. Loolu moo tax nag tey jii bi ñu xëyee ñu koy àtte. Ñoom taalibe yi ak sëriñ daara yi bi ñu mobilisé woo, sëriñ daara yi waxoon nañu ne dañuy xaar verdict bi.
Mbacke Kadior TV.
Yi gannaaw ba ñu mobilisé di jàng alxuraan, di wàcce ay kaamil ak di wax laa ilaaha illallaah, dañoo mujj di jël taal ay puno ci mbedd yi, di sànni ay xeer. Gis nga jamono yoo xam ni maa ngi daje talu taalibe yu bare bari ci mbedd mi. Ñu ngi toog nii fi mu nekk nii tey sax talul yalwaan, ñenn ñi yor seen i bool, ñoom ñenn ñi yor ay mburu. Fi mu nekk xam naa ne dañoo jaaxle ndax seen sëriñ bi nga xamante ne moom la ñuy àtte. Waaye nag li leer mooy taal nañ ay puno. Police nag dafa quadriller li nga xam ne moom moo di tribunal bi, kenn mënul jàll fenn fenn, ndax dafa am loo xamante ne daal xale yi dañoo taal ay puno fu ne, sànnante grenade lacrymogène yi ak xeer yi mel ni mbàccum gerte. Waaye nag Jamono yi li ma lay mën a wax mooy tribunal bi ñu ngi àtte, waaye dañoo pause, ndax Ibrahima def nañ plaidoirie yi ba pare, ñu ngi xaar verdict bi.
Mbacke Kadior TV.
Parce que li ñuy wax ci verdict bi, nee nañu li ñuy wax nag avocat yi nga xam ne ñoom ñoo koy layool, nee nañu Ibrahima Dieng moom responsabilité am engagé wul, ndax du moom moo jéng xale bi, waaye ku ñuy wax Modou Dieng moo ko jéng ba pare daw. Loolu la ay avocat am plaidé. Ñu ne nag moom moo yor daara ji, responsabilité pénale am dina moral am dina engagé, waaye responsabilité pénale bi mënul engagé. Xëj na kon am nañ yaakaar ne cour bi war na koo mun a bàyyi. Waaye li leer daal mooy ñoom sëriñ daara yi ak xale yi, ñoom nee nañu buñ fekkente ne tëj nañ ko, ñoom dañuy gën a yëngu-yëngal. Tey jii nag ci soo ba léegi ñu ngi dàqanteeg takk der yi, am nañu bari ñoo xam ne teg nañ leen loxo. Fi mu nekk ni ñu ngi sànni ay xeer, ñu ngi grenade lacrymogène yi mel ni mbàccum gerte, ñu quadriller fi nga xam ne moo tribunal, parce que ñoom tribunal bi lañ bëggoon a songu. Waaye daal jàppal ne loolu moom moo nekk li fi xew fi mu nekk nii daal. Kooku ñu ngi koy jugé, ñu ngi xaar verdict bi, xool ana fan la wàññeent di mujjee ak i gëtam.
Mbacke Kadior TV.
Yi nag def na seen plaidoirie ba pare, fi mu nekk ni président bi la ñuy xaar gannaaw ba nga xam ne posé lépp lu fi ruusee balaa sa édition di jeex nga garder ñu en repérage, lépp lu fi ruusee ñu baax ko auditeurs yi nga.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.